Sama boro bi Kaana, est-ce que xam nga ni tey du yomb? Tey Saint-Valentin la, tey damay toj dëkk bi. Non, xam nga ni tey mënul yomb waaye. Mais tey yow fooy dugg yow jàpp si rek nag bàyyi. Yow lan la yow? Yow lan moo sa problème? Fils bul dof, yow yaa ma gën a xam. Jàpp si rek ngir Yàlla booy. Sa yére bi nga changé ko, nga def rouge noir, ñu ànd man ak yow. Fils demal nga toog, man ànduma ak yow. Sama sangu ak sama yére sa yoon nekku si. Fils maanoon. Ok. Tey moom amul lu ñuy ragal gaayen, tey jour noos la. Man nag damaa con de, mais nan laa war a gérer affaire yi bàyyi ba duma am benn problème. Tey du yomb, tey ma dóor sama vert, sama yére bu rouge, sama dàllu bot. Joolaa yi xamuñu lii. Mais booy bi nan laa ko war a jox sax comme cadeau? Xaaral ma jox ko montre. Montre dina baax si moom. Ndax mu siy xool heure. Ndax su ma ko convoqué heure mu ñëw heure. Booy joolaa defiant bi nee na du ànd ak man. Affaire am la. Xam naa ni moom loxo du jóg, bal du tàkk, te dara du xew. Way yow may Kaana. Ay kii du Amina, namoon naa la de. Ya waa Awa, kii lu muy def fii? Ki tuddul Awa, Amina la tudd. Te sama boy la, xaw ma loo may toppee. Ay yaay dof, kii di Awa. Awa la tudd te sama boy la. Ya tey ma dee. Booy yow temps yi man ngay suufu di jël sama boy. Wala yow yaa ma suufu yow, xamoo sa boy bi nu mu tudd. Kii Amina la tudd, yow nga ni Awa la tudd. Waa léegi Awa, yow noo tudd? Man Jaara laa tudd. Ñoo ko déggandoo de. Kii nag mooy animal. Boy Kaana, man maa ngi ñibbi, dama xiif. Yaa lan moo xew? Su ma demee lan lay wax waa koñ ba?